Waaw, ñu ngi toog ak waa Kër Sokh. Waa Kër Sokh ngi nii.
Jox nañ ko autorisation pour mu wax.
Waa Kër Sokh ngi nii. Mais démb ngeen bëre, nga yóbbu, ma gisoon la nga bokk si ñi nga xam ne ñoo yóbbu woon Sokh. Sokh bëre nul. Mais bu mu paree loolu, am na déclaration mu def. Yéen waa fansam yi ngeen di ànd moom, loolu lan ngeen si wax?
Non, loolu.
Ne day bàyyi làmb.
Ne day bàyyi làmb, waaw, man maa ngi koy dégg, mais tamit loolu dafa nekk wax boo xam ne tey Sokh tey moom mooy jox boppam.
Mooy jox boppam.
Waaw, parce que tey làmb ju nekk nii, ku nekk soo liggéeyee sa poos nga yóbbu. Sokh su demee ba toog ne day bàyyi làmb, loolu du wax.
Du wax.
Parce que su bàyyee làmb, kenn du ko jox. Kenn du ko fa fekk naan ko yaay mooy yor këram. Waaw.
Dëgg la.
Na jéem a xoolaat, defarwaat, parce que daanuñu ko.
Waaw.
Parce que man moom, wax dëgg Yàlla, man moom damaa kontaan si démb, parce que tamit.
Mais est-ce que du critique yi muy dégg, du mbër dafa diis, est-ce que du loolu tam moo ko metti?
Non, loolu moom, loolu tamit am na. Parce que tamit Sokh tey jii nii, man Sokh bi ma gisoon jamono ay jamono ak Sokh bi ma gis léegi, Sokh léegi nii ma wax léegi nii mu nekk nii, dafa war a gën a gën a gën a rayaat boppam.
Gën a rayaat boppam mooy lan?
Mooy gën a liggéeyaat, parce que liggéey laaj na liggéey.
Mais liggéey na si combat bi wala?
Liggéey na si combat bi. Mais tamit gis nga nit ñi lu ñu wax tamit, lu ñëpp wax, dafa mel ni loolu mooy dëgg. Parce que tamit su demee ba tey ñëpp ne Sokh état bi mu yor nii baaxul, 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 loolu moom foo dem ci làmb ji moom ngay dégg. Waaw, mais tamit loo gis tamit ci làmb conseil la. Lii leen ko conseillé pour mu bëree ko. Noonu la ñëwee, Yàlla def na daanuñu ñu. Suñu daanoon sax mu ñaaw. Waaye Yàlla def na moom, wax dëgg Yàlla, jëlee nañ fa match nii, alhamdulilah.
Am na ñu ne dafa blessé à 10 jours avant combat, dafa amoon ay adducteur.
Waaw, loolu dëgg la.
Ah.
Waaw, loolu moom am na.
Jël dugalu leen certificat médical bañ a renvoyé combat bi yéen tamit?
Waaw, non, certificat médical, Sokh ngorom may ko mu taxaw ak Marley di jël ay certificat médical. Waaw, Sokh champion la nag.
Waaw.
Parce que tey lii wane ni champion la, ñëw na ak blessure tenir ko. Soo xoolee tey, soo xoolee ba muy ñibbi, cheville tànkam taxul. Parce que looloo waraloon liggéeyul, kon contactul fan yii yëpp liggéeyul. Waaw.
Mais am na ñu tamit ñu ne moom ay contact am dafa des, musculation bi la gën lay gën a liggéey.
Waaw, xam nga tamit am na loo xam ne tamit nit ki moom moo koy defal boppam. Sokh demoon na liggéey ji. Waaw, man ànduma woon ak moom, dew ma woon fenn, wax dëgg Yàlla. Man fii la ma fekk na ma fii. Mais fii moom li mu fa doon gis, mi ngi doon contact ak boy yi.
Waaw. Léegi avenir am si làmb moom?
Ah.
Na wala des na?
Non, avenir am si làmb des na. Avenir am si làmb des na. Ñaata mbër ñoo fi bëri tegle ay défaite yu métti? Sokh teglewul défaite. Sokh benn défaite la jógee contre Franc, ñëwaat contre Marley, ñu marché nil. Marley daa téye boppam. Daa téye boppam ci làmb ji. Ñëpp dañ doon wax Sokh na dem attaqué. Sokh su attaqué woon dem, Marley daan ko, lan la waa Pikine di wax? Ah, mais tey làmb moo demee nii, nii la mën a demee ah.
Te taalibe Sokh, looy wax si sa mbër bi bàyyi?
Waaw.
Sa mbër bi bàyyi bëre.
Non, man moom, man lu ma ciy wax.
Sa mbër bi ne day bàyyi bëre.
Non, loolu ànduma ci.
Waaw.
Démb ba ma ko seetaanee ci guddi gi.
Waaw.
Ma dégg Sokh ne day bàyyi bëre. Man du ma wax sax ci ay média wala ci ay presse, mais dama am lu ma métti. Parce que Sokh fi mu toll ci làmb warul bàyyi làmb. Làmb da ko soxla. C'est que nit ñi bu ñu critiquer tamit, na xam ne ñi ko bëgg ñooy critiquer. Ku ko bëggul du ko critiquer. Xam nga li ma la wax, démb boo xoolee stade bi li fa nekkoon, xam ne ñi ko bëgg rek ñoo ko mën a critiquer. Na defaruwaat. Démb bi ma déggee wax ji, dama ne ko su ma xëyee naa ko woo mu dem defaru ji waat, takk ngeemam, delluwaat ci làmb ji, xam ne làmb ji am na ci place. Mais man bàyyi bi moo ma métti, bu mu ne damay bàyyi. Na góorgóorlu si la mën a teral ay waajuram. Na ci góorgóorlu, dese na làmb lu bari.
Yow, lu ko manqué selon toi?
Non, man li ma gis ne lu ko manqué mooy peut-être si li ma jàpp, dama jàpp ne dafa manqué tuuti contact. Man loolu laa jàpp démb. Man dama gis ne Sokh démb poids bi mu andi moom moo diis ci combat bi. Waaw, man poids bi laa koy blâmer quoi. Waaw, poids bi man laa xawoon sóor. Même bi ñu toogee stade, am na ku ñu woote ñu nekk kees sax ay supporters am dañ ne carrément seen mbër bi, est-ce que poids bi ñu andi baax na? Loolu daal laa koy xaw a kiiwee tuuti daal.
Ëllëgam si làmb?
Waaw, des na yoonam. Sokh yoonam jeexul ci làmb. Champion la, moom mi ngi ci yoonu làmb. Moom ëllëgam ci làmb, ay champion ñi ngi fi toog di ko xaar. Na defaruwaat, ñi ngi ci ginnaawam, pousse ko mu dem bëre ji. Yàlla moo yor ndam. Peut-être démb nii la mënoon demee, mais peut-être bàyyi bi daal moo ma si xaw a déplané daal. Bugguma daal mu naan damay bàyyi làmb, parce que am na ñu ko sopp si làmb ba tey. Parce que ñun ñii tamit li ñu yëkkati dañuy yóbbu làmb, moom rek moo ñu ko mën a moo ñu ko jaral. Parce que ay mbër dañuy ngemboo fi génn duñ dem, moom moo tax ñuy dem stade. Kon moom tamit na xool ñi ko bëgg, mais bu mu xool ñiy critiquer, waaw.
Magu Valdo, lan ngay wax si Sokh bi ne day bëgg bàyyi làmb, day bàyyi sax?
Non, moom na xool ci li mu wax. Nee na yaayam day toog ba 4 heures du matin, yaayam woo ko. Kon kooku yaakaar bu foor la. Bu mu xool ci leneen, na xool ci yaakaar boobu yaayam am ci moom. Mu continuer làmbam, fexe ko teral. Comme da doon wax ne moom day dina teral waajuram ci làmb ji. Kon na continuer loolu. Man loolu laa koy digal. Sokh am na avenir ci làmb.
Mais li des mooy maanaam na déglu li nit ñi di wax. Critique yi yëpp, critique yi positif la ko war a jëlee. Parce que làmb ay Eumeu Sène yi, gis nga li ñu def ci làmb te def am nañ fi ay défaite, dem takkaat jaaj yi, dem entraîné jiwaat, ñëwaat nekkaat ci làmb. Kon critique yi bu mu tax mu ne day bàyyi làmb, wala ay détails yi bu mu tax mu ne day bàyyi làmb. Xale la, il a l'avenir devant lui. Kon li des mooy mu dem entraîné ji rek, loolu mooy wax ji quoi.
Mais ana sunu mbër bi Valdo, ñëpp a ngi koy laaj de.
Non, loolu moom du ma ci mun a sori, xanaa nga gis ma xaali. Moom mun na ci.
Da nga lan ngay wax si Sokh mi ne day bàyyi làmb?
Ay waaw, man d'accord ma ci loolu. Parce que tamit Sokh xale la te yaakaaru Pikine la. Waa Pikine dañ ko yaakaar ci benn côté. Relève la boo xamante ni boo nee Eumeu Sène, ni Boy Niang, ni Ama Baldé, Sokh nga ciy teg. Kon tey bu taxawee ni day bàyyi làmb te nekk relève Pikine, teg ko fenn. Waaw, léegi nag lenn man lenn la am li may wax ci moom. Sokh moo war a bàyyi boo amee combat mu dem ni teg ni day dem Gambie toog fa ba combat bi di waaj a jot mu ñibbisi.
Àndoo yow?
Ànduma ci loolu, man ànduma ci loolu.
Li am Gambie am na fii.
Li am Gambie am na fii lu ko raw. Gis nga boo xeebee li la fal, li la folli day yomb. Sokh fii la déggee daal yi ginnaaw raay. Kon na ñëw toog ak ay waay écurie, mu toog mu entraîné fi, préparé fi ay combat. Sokh mbëri daa ko ñu ko bëri, booy yi ñuy wax ni yëpp daa ko ñu ko bëri. Champion la, ñun dañ koy yaakaar. Sokh moo ñuy jaral ñu bàyyi lépp dem stade. Kon tey na toog fii mu préparé làmb, indi état boo xamante ni mbër bu mu jàpp du taxaw ak yow. Am na gabarit bi, am na bëre bi, mais lan mooy problème bi? Na toog mu liggéey, na toog mu liggéey. Moom dafa war a jël démb rek exemple bi ci moom Naaru Sogas. Bu jëlee foofu rek, Naaru Sogas moo nekkoon titulaire xam sa cosaan. Tey moo Naaru Sogas moo bëre spécial, Sokh bëre grand combat. Kon loolu rek jàngat la ci làmbam. Na toog mu liggéey fii, mu liggéey li nga xamante ni mbër bu mu jàpp du taxaw ak yow. Loolu laa am lu may wax ci moom.
Jërëjëf sama gars yi.
Merci.
Cheikh, lan ngay wax fii? Waaw, maa lay di rek, lan ngay wax ne ba kii day bàyyi bëre?
Waaw, Sokh moom xam nga ne ñun ñoo ko yar. Suñu jarbaat la, suñu rakk la, ñun ak nijaay may ànd bëri nag dañ ci xamul lu bëri, mais liñ ci mën a wax daal mooy na takkaat ni ko booy yi waxee rek, ñoom ñi nga xam ne dañuy dund làmb, na takkaat jaaj yi. Waaw, na takkaat jaaj yi dem defaruwaat entre. Xam nga ñun làmb mënuñu si commentaire. Niil na wala daan na, suñu rakk la nag. Liñ ko yéene mooy daal fi moromam yi egg, am na tur bi comme ñu ko ñuy waxee, liggéeyaat bi moo des, na liggéeyaat rek dem rattraper temps bi mu perte. Xaw na perte temps tuuti nag. Xam nga nit tam booy wax nag da nga koy wax ni am na lu mu perte. Li mu perte nag su man li suñu xam-xam bu gàtt la ñuy wax, waxuñu ni moo am, dañuy wax suñu xam-xam li ñu gis comme xamuñu làmb. Mais nag na dem entraîné jiwaat, ndax Sokh bañ daan gis bu njëkk ba arbitre na prix mu dox sa kaw, dóor la, jàpp la, daan la, bokkul ak Sokh bi di bëre di xaar. Man démb rek seetaan naa combat bi, li may seetaan ndax combat li ñu koy gëj a wane sax bëri, mais combat bi ñu wane nii bi mu bëree première song songo waa ji jàpp ko bal ko, waa ji demul. Man fi ma toog Fi ma toog nee naa ni Sokh mi lii musu ko def nit Te daanuwul.
Kon yow xam nga làmb de. te daanuwul.
Kon nag li mu def nii man boobu xaw naa dute. Ma ni sama booy combat bi Sokh des na, ndax daf ma daan won li mu daan jeexalee combat daf ko def jeexul. Bu nit ñi nee jàppul nekkul si dara, ma looloo tax ma ni kon li booy di wax am na nekkul ndax sama jarbaat bi ma toogal mi ngi naan ma làmb ji nii laa si gën a gis. Ndax day téye boppam, ndax dafa jóge si défaite te kee daa jóge si victoire, bu amee niil garaaw. Loolu li ma si yokk daal mooy na dem entraîné ji. Waaw, na dem entraîné ji, loolu lañ koy wax. Pour damay génn làmb nag, xëy na nag démb fi mu toll la ak ngorom ak jomam, da nga koy nangul benn côté, buggul teg nit ñi tamit coono. Mais nag teg nit ñi coono mooy fi mu toll moom mu war a dem réussir ji si làmb, ne day bàyyi làmb, kooku loolu lay tegee ay supporters am coono. Pour bañ a teg gars yi coono nag, na dem entraîné ji. Bii di ñëw mu daan par force quoi.
Jërëjëf sama gars yi.
Defet nag moo métti quoi. Defet nag il faut que nag pour mbër nga doon professionnel, da ngay mën a gérer défaite. Gérer défaite nag mooy su paree na toog def jàngat, na toog liir def jàngat. Jàngat bi mooy lii moo ma indil niil bi, li ko indil niil bi mu defaruwaat daal, dem bii di ñëw mu jox ñu victoire incha allah. Dañ ko daal mu tekki ngemb.
Jërëjëf sama gars yi. Sokh xam naa bu déggee lii dina xalaat ci décision bu mu jël, mais est-ce que tamit du mer rek? Loolu dinañ ci xam dara ci kanam tuuti, ndax bàyyi na wala bàyyiwul. Jërëjëf sama gars yi.